Da nga jàpp ne moment boobu dañ la bëggoon a noppiloo.
Waaw.
Ñu jaay la doole.
Loolu moo am, mooy dëgg sax, bul de jàpp de. Loolu moo am. Dama leen doon déranger, dama commencé woon di leen déranger. Li indi nag ma ne Ibrahima Ndoye, soo ma ja soo soo su ma ñëwee, yow laa bëgg a diglu, yow laa bëgg jàkkaarlool. Moo boobu moom, boobu la ma convoqué. Ba ma convoqué laa xam ne ay pexe lañ teg, ñoom ñëpp dañ maa complot. Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, fekk maa ngi gendarmerie, mu ne xale boobu amul CFEE, ñu koy yónni muy saaga. Léegi ñu régler problème am. Daan ne nag bis nekk tey, seetlu nag, jëlal sa technicien yi nan lañ ko génne la 14 avril. Mu ne bis nekk tey justice bi naa ci dugal sama loxo. Bis ni tey, maanaam bis le 14 avril.
Dinaa ko arrêté.
Waa, xaaral ma ñëw. Waaye nee na bis nekk tey naa ci dugal sama loxo, ndax kuñ jàpp ñu ne maanaam tey nag naa ci dugal sama loxo, te lu ma dugg ngeen xam ne dugg naa ci, maa taxoon mu dugg ci. Ba pare man sama accusation, président Diomaye lañ ci doon lalal ay ndëgg sërëx. Gis nga Sonko bi ma jàppee dafa dem 2 mois.
Non, Sonko jàpp.
Moo ma jàppalu.
Waaw, bu la neexee nga ne moo la jàppal, mais Sonko mënu la.
Moo ma jàppalu. Moo taxaw assemblée wax ko, bu ko weddi. Sonko Ibrahima Ndoye, Ibrahima Ndoye Sonko moo taxaw ne dana ci dugal loxoom. Biñ ma jàppee, xam nga lu mu def? 2 mois après dafa def live ne Bassirou Diomaye Faye, yow ku la wax dara nga santaane ñu faj ko. Mooy offense au chef de l'État biñ ma teg pour wan ne xale bi wax na ma lu ne ci dossier Adji Sarr bi, waaye man jàpp ma ko. Mais ba mu tuddee Diomaye rek jàpp nañ ko. Sonko nitu pexe la.
Maanaam yow ñu njëkk laa teg loxo ci poste bi.
ci di Waaw.
Gone bi dëkk Thiès defoon.
Pape Amadou Ndiaye.
Compte TikTok ba ñu jiiñ la ko, ñu njëkk laa teg loxo ci loolu, muy diffusion fausses nouvelles.
de
Ñu jiiñaat la offense Au chef de l'État.
au chef de l'État. Et apologie crime.
Et apologie du crime.
Waaw. Délit.
Accusation bi lan moo ko wundoon?
Waaw, maanaam accusation offense bi wala ngay waxal apologie crime?
Offense au chef de l'État ak apologie du
Offense au chef de l'État bi, rapport Cour des comptes bi page 26 laa doon commenté. Man nee woon nañ ma sax nañ la jàpp. Bu la neexee li may wax mën naa ko expliquer ci wolof. Yow nga lire ko ci français. Man dama rapport Cour des comptes bi dafa génn. Fatima Coulibaly ne ma bu ci wax. Ne ma ngeer dañ doon xëy di liggéey de mun ci oto, mu ne ma ñaan naa la bul ci wax. Ma ne ko dinaa ci wax par force. Mu ne ma boo ci waxee nañ la jàpp, parce que jot naa ay information ne yow rek lañ ci xiif. Parce que nag ñoom dañoo ñëw di ko expliquer ci français naan jaay nañu immeuble ak jaay nañ lii, compte bi disparaître na 15 milliards nangam. Fàtte ne ñoom bi ñu ñëwee dañoo déclarer ne 173 milliards lañ fi fekk. Suñu ñëwee ci étudiants yi sax naa ci gën a xóotal. Ñu ne 173 milliards lañ fi fekk, alors que rapport bi nee na, Cour des comptes ci boppam nee na 278 milliards lañ fi fekk. Soit un écart de 104 milliards. Ma ne lii de yëfu jubadi la.
Alors, la situation des disponibilités de l'État transmise à la Cour par le Trésorier général est arrêtée à 278,47 milliards de francs CFA au 31 décembre 2023, alors que le rapport du gouvernement indique un solde de 130 173,6 milliards de francs CFA, soit un écart de 104,87 milliards de francs CFA.
Lii de laa wax.
Lii nga wax.
Waaw.
Ci lii moo tax.
Lii tax lii la procureur ne diffusion de fausse nouvelle la. Lii la ne diffusion de fausse nouvelle la. Ba pare nee na lii li ma ne lii yëfu jubadi la, président laay wax. Maanaam baatu lii yëfu jubadi la, nee nañ man président laay wax. Kon su ma juumul, man su ma déggee procureur, président Diomaye mu may seetaan, xam naa procureur nee na yow kon yaa bind rapport bi, parce que man rapport bi laa wax.
Rapport Cour des comptes.
Waaw.
Doon wax.
Moom nee na nag man yow laa offensé, te alors que tooxi doona gi nekk ci biir yow damay mën a yow nan nga mën a imaginer.